السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. ثم الصلاة والتسليم على مجمع البركات ومظهر الرحمات ومفتاح إيجاد المحدثات وخاتم الرسالات وديوان الكمالات الحادثة سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عدد العدد وعدد مواقع العدد وبلا نهاية وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله عن شيخنا ومرشدنا ومنقذنا وقائدنا ومحبينا المربي والعارف بالله الشيخ أبي محمد الكنتي، جزاه الله عنا وعن الإسلام خير الجزاء على ما قدمه من خدمة جليلة في تأييد دعوة الإسلام ونشر منهج الصوفية، وعن جميع خلفائه الأبرار وأتباعهم أجمعين. وبعد، أيها الحضور الكرام، سادة وسيدات، سماحة الخليفة العام للطائفة القادرية الشيخ بكاي ابن الشيخ البكاي، سعادة الإمام الأكبر السيد عمر كنت، حضرات الأئمة والشيوخ الكرام، نحييكم جميعا بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة الخالدة، لقوله تعالى: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة غرف زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد ذي بدء نخص بالشكر والتقدير للقائمين بهذه الدعوة الكريمة التي إن دلت على شيء فعلى حسن الظن بي، وأرجو الله أن أكون عند حسن ظنكم. أيها الإخوة الأحباب، موضوع محاضرتنا اليوم سيدور حول الإنترنت وما يتعلق به. Mbokki jullit yi, ginnaaw bañ leen nuyoo di jéggalu ci jotaay bu metti bi, ndax toogaayu koor dafa metti ak xaar bu yàgg bi, ñu leen ci jéggalu, di leen nuyu, di leen dalal ci seen kër ak seen penc ak seen jotaay yi nga xam ne yéen a ngi koy amal fii ci penc mi ci koor bu nekk. Ñu leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital kilifa yi nga xam ne ñu ngi suñu ginnaaw ci nuyoo bi, te mënuñu leen a ràññee ndax dañoo féete ginnaaw, waaye yow kilifay gàdd gi yëpp mën naa ni daal bi si fa am ñëpp teew nañu. Waaye gis naa fi ci wàllu baay Serigne Sidi Ali Kunta mi ngi fi teew, yaakaar naa ni ci baay yi fi teew moom moo fi mag bu ma juumul ci sama ginnaaw. Kon ñu ngi koy nuyu mu yóbbaale ñi ci des yëpp. Waaye di nuyu jigéen ñi tamit bu baax, di rafetlu seen taxawaay, ndax fu ñuy wootee diine boo fa demee jigéen ñi ñoo fay ëpp, ñooy taaral jotaay yi, ñooy taxit ñay def waxtaan yi di am courage def ko, ndax bu ñu jàkkaarloog seeni kanam ak yéene ji nga xam ne ñoom am nañ ko ci bëgg a jariñu ci seen diine. Waaye di nuyu xale yi nga xam ne ñoo taxawal lii, muy waa ASC Gàdd gi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu lii nga xam ne ñu ngi koy amal fii at mu nekk, te namuñu ci dara lu dul rek yëkkati lislaam, yëkkati diine, waaye teral seen mbokk yi nga xam ne nii seeni kilifa lañu woon, nekk ak ñoom, nekkoon ak ñoom ci koñ bi ba jiitu leen, wala ñu nekk ak ñoom ci koñ bi ba doon mag, ñu di leen ci rendre hommage année bu nekk, wala di leen ci defal ay teraanga, comme sargal niñ ko defee woon daaw ci oustaz Pape Malick Baye Sidi Bamba, niñ ko sargale woon fii daaw ci tànt bi, xale yi lu mel noonu lañ taxawee tey. Pape Malick Beye nag, su xale yi teeloon a waxtaan ak man, dama leen di wax ni thème bi nañ ko def ci Pape Malick Beye, kon doonu woon jar ñuy jël beneen thème, dañoo waroon a jël thème bi yëpp waxtaane ko ci Pape Malick Beye, ci liggéeyam ci diine ak ci liggéeyam ci Njaasaan, waaye ci liggéeyam ci tariqatul qadiriya, waaye ci liggéeyam ci ahlul kunt. Dañ moom loolu doyoon na, matoon na thème pour ñu waroon koo mën a waxtaane sëkk, doyoon na sëkk thème. Waaye nag ñoom dañ maa jox thème ba pare, ba mu def ay fan ñu soog a ñëwaat ni dañ cee bëgg a rendre hommage Pape Malick Beye. Man leen def ngeen lu rafet, waaw, mënu leen a def lu gën lii ngeen wax. Kon nag Pape Malick Beye fee mu nekk, Yàlla na ko gënal fii mu jóge, Yàlla na Yàlla jottali ko ay yool yépp yi nga xam nit ñi ñu baax ñi ñu ngi ko koy ñaanal. Ñun dey suñu rayuwaale, suñu ustaas la, moo ñu jàngal lu baree baree bari ci moom lañ ko jànge. Lu baree baree bari ci suñu wàllu diine, ci wàllu fiqh, Pape Malick Beye moom moo ñu ko jàngal. Waaw, ba pare yar ñu, xamal ñu it lu bari ci doxalinu àdduna. Waaw, kon moom amuñu fayam, Yàlla rek moo am fayam, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaw, ñuy sant it jigéenam yi nga xam ne ñu ngi ñëw teew, di sant it Sidi Ndiaye mi nga xam ne daanaka moom moo nekkoon bras droit am, nekkoon ak moom fii ci dëkk bi, waaye doon joxe première partie bi. Moom it ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam bu baax a baax. Di sant it mbokki Pape Malick Beye yëpp ak xaritam yëpp, di sant waa koñ bi nga xam ne ñoom la dëkkandoolam yëpp fa nekkaloon, ñoom Boubacar Mbow ak ñoom Sidé Fall ak ñi nga xam ne nii ñoo fa nekk, ñoom bu Ndiassane, waa koñam ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci làmmeñu xale yi, ndax taxawaay bi nga xam ne ñoom it amoon nañ ko ci Pape Malick Beye ak cofeel gi ñu amoon ci Pape Malick Beye. Waaw, Pape Malick Beye nag Ndiassane amul fayam, Pape Malick Beye tariqatul qadiriya amul fayam, Pape Malick Beye ahlu kunta amuñu fayam. Kon Yàlla mi am fayam, Yàlla nañ koy Yàlla fayal. Pape Malick Beye ndawi Ndiassane amuñu fayam. Waaw, commencé ci man mii di wax ak li ma gën a kawe, magi gox bi sax amuñu fayam. Bari na ay mag ñu daan jóge ci dëkk yi fasantoo yi, njiite nja kër yoro fu ne di ñëw ci moom, di indi ay téere, mu leen di tëralal, di leen jàngal, ay magum jëmm, ay muskàllaf. Kon ñëpp a gisoon seen bopp ci Pape Malick Beye. Tund wi yëpp Pape Malick Beye jariñ na leen. Ku fi musaana am miraas fii ci tund wi, Pape Malick Beye rek moo la ci doyoon, moom nga daan ñëw jël si yóbbu ko, mu defal la ko ci anam ba gën a rafet na ko Yàlla bëgg. Kon Pape Malick Beye Ndiassane amuñu fayam, waaye tundu Ndiassane amuñu fayu Pape Malick Beye. Waaw, Yàlla mi am fayam nag, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. May profité rek di jéggalu bala maa dugg ci thème bi, def loo xamante ni nii xëy na ñàkk am fu ma koy defee moo tax ma koy defee fii, mais bokkul ci programme bi, ma bokkul ci programme bi. Dañuy wax ni walakinaha nafsatu masdurin ida jaasha lugaamun min nawaxiha rama. Fas boo ko dawalee ba mu dënn bi fuur, fuur yi génn ci gémmiñ gi, nu mu def dina wadd ci suuf si. Xale Njaasaan dañ maa ji loo xamante ni dama xool dafa fees ci ñoom, ma kontaan ci ñoom ba te awma fu ma ko mën a waxee fu dul fii ci pencu gàdd gi rek laa amee occasion pour man koo wax ci kanamu mbooloo mi ak ci kanamu waa gàdd, waaye ci kanamu kilifa yi nga xam ñooy suñu ginnaaw, ñu ngi sama ginnaaw. Xale yii ngay ngeen gis nii, ñoom ñëpp dañ maa jox cër boo xamante ne sax man damay rus sax léegi di dox biir Njaasaan ak yenn melokaan yi. Jotaay buñ ma fekk dañ may teral, di yëkkati seen alal di ma ko jox, di yëkkati kilifteef yi di ma ko jox, di wax ci man ay baax baax yoo xamante ni nii damay sax am kersa. Démb rek moo ci mujj ci conférence bi amoon kër Cheikh Ibrahima ci kanamu Baye bu mii, Baye bu Diop wax na fa ay témoignage yoo xam ne ci man xëy na loolu sax newul ci man. Ñoom Xaadim sax wax lu mel noonu, Samba Naam wax, Cheikh bu Diallo ku fa jël rek wax, te noonu lañ koy defee nag ci jotaay bu ñu daje ak man. Ñoom ñëpp ba ñu demee Maroc ba ñëw, ku ci ñëw ci ñoom rek sa sëriñ ci ëgsi na ci man. Ñi jox nañ ma yëre, ñi jox nañ ma dàll, ñi indi nañ ma ay téere. Fàttewuñu mukk fa nga xam ne jaaroon naa fa ak ñoom. Am na ñoo xam ne des fois damay jékki-jékki rek jot benn message vocal, nit di ma ci sant, di ma ñaanal, di wax ay kii, du ma ko sax xam. Ma tontu ko ni ko yow la kam, mu ne ma man la diw, xanaa da nga maa fàtte, foofu laa doon jànge, léegi moom damaa génne, maa ngi bitim réew, maa ngi place sàngam. Waaw, kon loolu kóllëre la, xale Njaasaan di ma ko defal. Waaye nag suñ ma ko doon defal te samay doomi bopp des ci ginnaaw, bu boobaa doon naa am lu ma metti, waaye desuñu ci ginnaaw. Samay doomi bopp muy góor ak jigéen, samay jarbaat ñi ma jur ak ñi nga xam ne seen yaay seeni ndey laa bokkal, ñoom ñëpp taxawaay bi ñu war a am sama diggante ak ñoom ñu ngi koy taxawee. Ren ji jot naa lu baree baree bare ci ay teraanga yu bàyyi ko ci sama doom yooyu ak sama jarbaat boobu, jarbaat yooyu daf ma sax yéem. Léeg-léeg nit jékki-jékki envoyé ma benn message, ma xool gis muy xaalis bu bari, Duma xam kan la. Waaw, duma xam sax kan la. Yenn saa yi ma gis numéro xam ni kii diw la, ma woo ko, mu ne ma ah loolu du dara, suukaru koor la. Am ci ñoo xam ne dañuy jël seen mbuus duy ko ba mu fees dell ak teraanga, jël xaalis boole ko ci jox mu ni sa suukaru koor. Kon ñoom fàttewuñu démb, ndax lu ma waa biti bi di defal wala waa dëkk bi di ma ko defal ci ay teraanga ak cër, ñoom ni ngir ni man dama ko jaa def ak ñoom, dama ko jiwoon ci ñoom, yaakaar naa ne double bi def naa ko ak ñi ma dëkkaloon ci samay jarbaat ak samay doom. Kon ñoom buñ ci desoon ginnaaw rek doon naa am lu ma naqari, waaye heureusement ba ñoom ñu xam ni man seen baay laa, ñu xam ni man seen nijaay laa, ba lii war sama diggante ak ñoom ñi ngi koy def. Kon yàlla na Yàlla guddal seen fan ñoom ñëpp, may leen wér, suturaal leen, kenn ku ci ne li nga bëgg ak say procès yaa ko xam, yàlla na Yàlla defal la ko. Bu ko defee waxtaan wi tey, may jéggalu nag ci loolu. Waxtaan wi tey mi ngi aju ci internet ak lépp loo xamante ne aju na ci internet. Li tax xale yi tànn thème boobu, dañoo xam ne lu xew la ci jamono. Lépp doomi aadama yi léegi daanaka ci loolu lañ koy defee, ci la ñuy defee, ci internet la ñuy defee seen lépp. Moo tax ñu tànn thème boobu pour war cee mën a waxtaan, xam nan la ñu war a mën a jëfandikoo jumtukaay boobu di internet. Mu ne laqad futina shababu al yawm bil internet wa wala'u bihi wala'an shadidan fa asbaha jullu hadithihim anhu wa an irtiyadi mawaqicihi wal ibxaari fi janabatihi wal julusa fi sohbatihi alsaa'aati tiwal duna kalalin aw malal. Wa hada yad'una linata'ammala fi xasanatihi wa mafasidihi hatta nakuna ala basiratin min amrina. Mu ne xale yi léegi dañ leen a nattoo ci wàllu internet, ñoom ñëpp ñu daw wutali internet, di seen waxtaan lépp ci internet la, seeni jotaay yépp ci internet la, lépp lu ñuy def léegi ci internet lañ koy defee. Su ñu nekkul ci WhatsApp bi, ñu ngi ci Facebook bi, wala ñu ngi ci YouTube bi, wala ñu ngi ci TikTok bi. Ñu ngi wëndeelu rek ci diggante xeet yi nga xam ni moo nekk ci biir internet, ci yooyu la ñuy wëlbati ko. Bu ñu jógee ci bii ñu ngi ci bee, bu ñu jógee ci bii ñu ngi ci bee. Seen temps yépp ñu jox ko jumtuwaay boobu di internet. Kon loolu nag dafa laaj mooy temps. Kon bu la Yàlla joxee temps, da nga war a seet temps boobu nan nga koy dundale ba du sànku ci neen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa toog, Abazar nekk xale di ndaw, toll ci âge yii ngeen am yéen, mu jàkkaarloog moom ni ko yaa Aba Zarrin ixtanim xamsan qabla xamsin, shababaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik, wa xinaaka qabla faraqik, waaw, wa xayaataka qabla mawtik. Yow Abazar, profitool ci juróom balaa juróom di ñëw. Waaw, profitool ci juróom yii, def ci lu baax, gëstu ci, jàng ci xam-xam, wit ci métier, wit ci doomu aadama yi, wit ci Yàlla, balaa juróom yii di lay dab. Mu ne ko yooyu Yàlla, mu ne ko juróom yooyu bi ci njëkk mooy ndaw gi. Ndaw gi la Yàlla jox richesse la, ak ndaw richesse la. Mag moo gis li ne ci xolom bu jàkkaarloo ndaw yi mooy bu ma delluwaatoon ba yor at yii gune gi yor, ma mën a defarwaat sama toogaay, jàkkas ndikuwaat, xoolaat sama doxalin, def nangam ak nangam ak nangam. Mag moo gune, mag moo gis bu gisee ndaw gune bu wér te sànkul boppam, yàqul ak ndawam, mag ma da koy ñee. Kon ndaw richesse la, soo ci tollee da nga war a góorgóorlu, profitoo ci, am ci xam-xam, mbaa nga am ci métier, am ci Yàlla, am ci doomu aadama yi. Waaw, moo tax mu ne ko sababaka qabla haramik, profitoo ci ndaw gi balaa mag day ñëw, ndax mag a ngi ñëw. Wa sixataka qabla saqamik, boo wéree it wér richesse la, koom-koom la wér, bu la ko Yàlla joxee am nga koom-koom. Koom-koomu wér googu nag profitoo ci balaa wéradee ñëw, ndax kenn du wér rek dëkk ci. Kon boo wéree profitoo ci wér gi, lépp luy sa wareef sa digganteeg sa borom nga taxawe ko, sa wareef sa digganteeg sa bopp nga taxawe ko, waaye sa wareef sa digganteeg jaami Yàlla yi nga taxawe ko, ak say mbokk nga taxawe ko.
Wa xinaaka qabla faqrika, ak waxtu wa nga amee profitoo ci balaa ñàkk a ñëw, ndax am saxul. Yàlla day dénkaane rek. Waaw, Yàlla day dénkaane rek. Nguur yu mag yi fi newoon yépp dem nañu tey. Waaw, xeet yu rëy yu amoon doole yépp dem nañ tey. Ana Aad, ana Samud, ana Firawn, ñépp tey dem nañu. Ana nguur yu mag yi, ana Suleymaan, ana Zulkif Qarnayni, waaw, ana Namrud, ana Boxtu Nasar. Kon lu waay am am doole, xamal ni doole jooju day jeex. Kon boo amee koom-koom, yonent bi ne profitoo ci koom-koom ji, def ci lu baax, jaamu ci Yàlla, wit ci say bokk. Waaw, jaamu ci Yàlla, wit ci say bokk, balaa ñàkk di ñëw, ngay day dajeek say mbokk di sëgg. Waaw, Yàlla da mayewul, dafa dénkaane. Waaw, moo tax mu ni xinaaka qabla faqrik wa faraaxaka qabla shughlik. Ba nga amee temps, jot am, amul benn occupation bu la téye, profitool ci loola. Boo nekkee ndaw, bareegoo njaboot, amagoo soxna, wala boo ko yoree benn soxna nga am, amagooy doom, wala boo ko amee benn la wala ñaar, profitool balaa njaboot gee gën a bari, néew doole di am, dootoo mën a defal sa bopp dara, waxuma laa di ko defal keneen. Waaw, waxuma laa di ko defal keneen. Wa xayaataka qabla mawtik, sa dund gi it profitoo ci, ndax dee day ñëw, kenn dundul sax fi, ñëppay dem. Waaw, comme ñëppay dem nag, fexeel ba yow ba bala ngay dem nga profitoo defal Yàlla loo xamante ni boo dajeek moom di nga siggi ci kanamam te di nga mën a bég ci kanamu sa borom. Waaw, yonent bi wax ni ni'mataani maghbunun fihima kathirun min annaas, as-sihha wal raha aw as-sihha wal faraa. Yonent bi ne ñaari xéewal la ngi nii, Yàlla jox ko ay doomi aadama te xamuñu dayoo xéewal googu. Waaw, xamuñu dayoo xéewal googu, muy wér ak temps. Yonent bi ne wér ak temps xéewal la, Yàlla di ko jox ay doomu aadama te xamuñu ni ñoom Yàlla jox na leen lu seer. Bala ñu koy xam nag ñàkk ko. Ki wér balaa xam ni yoroon na lu seer mu feebar, soo ko xam ne ndekete man mii li ma yoroon lu seer la, mbaa mu ñàkk cër buñ ko war a wutal, ci lay xam ni man mii ndeke li ma yoroon lu seer la. Waaw, temps it dafa seer, bala ngaa xam ni temps dafa seer nga ñàkk ko, nga dem ba amatoo ko. Bu boobaa ngay xam ni ndekete temps nii la seere, ba ma ko amee waroon naa koo dundal ci lu baax. Waaw, misdaqan li qawlihi taala fi surati al inshiqaq aya 6, ya ayuha al insanu innaka kaadixun ila rabbika kadxan fa mulaqihi. Waaw, mu nit Yàlla dafa wax ni yow doomu aadama bi, xamal ni dangay yaa ngi sonn, sonn mën da ñàkk, foo jaar di nga sonn ci dara, moo xam la ngay sonn muy lu Yàlla gërëm wala la ngay sonn mu doon lu seytaane gërëm, mais sonn moom mën da ñàkk ci doomu aadama. Mu ne comme nag da ngay sonn, fexeel ba sonne lu Yàlla gërëm, ndax bu ëllëgee da ngay dajeeg moom. Innaka kaadihun, waaw, yow foo jaar di nga sonn. Kon ila rabbika kadhan, sonnal ngir sa borom, fa mu laaqihi, da ngay dajeeg moom. Waaw, wa qaala Ibnul Qayyim rahimahullah, idaatul waqt ashaddu min al mawt, li anna al mawt yaxjubuka min addunya wa ahliha, wa idaatul waqt yaxjubuka min Allah. Ibnu Qayyim nee na sànq waxtu moo gën a métti dee. Waaw, sànq waxtu moo gën a tar dee. Mu ne ndax sànq waxtu dafay dox sa diggante ak Yàlla. Waaw, day dox sa diggante ak Yàlla. Waaye dee nag moom dafa dox rek sa diggante ak àdduna. Waxtu moom boo ko sànkee, sa dig dox dafay dox sa diggante ak Yàlla. Li nga warloo woon sa diggante ak Yàlla yépp dootoo ko mën a doxal. Dee nag dafa dox sa diggante ak àdduna rek. Kon sànq waxtu moo gën a foor sànq, moo gën a foor dee. Waaw. Wa qaala Xasanul Basri rahimahullah, yabna aadama anta bidaatu ayaamin ida nqada yowmun inqada bid'un minka. Xasanul Basri dafa wax ni doomu aadama bu nekk bidaatu ayaamin la, ay limu fan la, wala ay limu waxtu, wala ay limu minute. Waaw, Xamal ni saa yu minute génnee demee rek am na lu jóge ci yow. Saa yu bis demee rek am na lu jóge ci yow. Saa yu heure demee rek am na lu jóge ci yow. Xamal loolu. Soo ko xamee di nga xam ni yow da ngaa war a profité ci heure yooyu ak minute yooyu ak bis yooyu pour am loo ci def lu lay jariñ ëllëg sa diggante ak sa borom. Waaw. Moo tax mu ni faalam yaa axi waalami yaa uxti anna ma mada faat wal mu amalu xayb wa laka saatu allati anta fiha. Xamal ni lépp lu passé passé na, mënatoo cee dellu. La xewoon démb, ñi mu rëccoon ñëpp defuñu ci wàllu baax, nañu xam ni démb passé na, mënatuñoo fexe ba démb delsi. Waaw. Wal mu amalu nag xayb, li ñuy mébét nag ca suba, loolu nag xayb la, Yàllaa ko xam, xamoon di nga ci yeggam dee. Wala ka saatu allati anta fiha, mu ni yow li nga am rek mooy heure bi nga nekk di ci dund, heure boobu kese nga am. Kon fexee la góorgóorlu ci heure booba ba looy def nga def ko. Bul wax mukk damay xaar ba suba ma def nangam ci ak mbaax, damay xaar ba suba ma tuub, wala damay xaar ba suba ma teral samay waajur, wala damay xaar ba suba ma defal diw nangam lu baax nangam nangam. Bul wax loolu, boo ko mënee tey rek def ko tey, ndax heure ba nga nekk nga moom, suba moomoo ko, suba Yàllaa. Waaw, suba Yàllaa la. Loolu min alaamati shaqa wala borom Laxdari wax ne loolu ci mandargay texee di la bokk. Damay bàyyi ba suba ma tuub, wala damay bàyyi ba suba ma def nangam, ndax moomoo suba, def ko ci bis bi, bis bi rek nga moom, bi ngay dund moom nga moom. Waaw. Moo tax Xasanul Basri da daan wax na ma min yawmin yan fa ma min yawmin yattaliu fajruhu aw yattaliu shamsuhu illa yunaada munaadin yabna aadama ana xalqun jadid wa ala amalika shahid fasdat minni fa inni ida amdaytu fala audu ila yawmi alqiyama. Ne dafa wax ni amul bis boo xamante ni jant dina ci fenk te du am ku woote ci doomu aadama yi ni yéen doomu aadama yi, man day xam leen ni càkkuteef gu bees laa dàq. Waaw, te loo jëf ci man nag maa koy témoin ëllëg, te damay dem, te su ma xasee ba dem nag dootuma delsi. Kon nag góorgóorlul am loo yóbbalu ci man, ma yóbbaaleel la ko, dencal la ko. Bisu tey bii bu xasee dem dootul delsi. Yaa ngi naan dimanche de, mais dimanche su tey moom dimanche su boppam la, bu demee dem na, beneen dimanche ay ñëw, mais du bu tey bi. Kon fexeel bay jox dimanche su tey bi lu mu lay yóbbaaleel dencal la ko. Parce que min nii fa inni in am ndaytu fala audu ila yawm alqiyama, su ma xasee ba dem dootuma delsi ba bis penc. Waaw, bis bu dem rek du delsi. Moo tax mu ne kullu maxluqin yamuutu wala yabqa illa dul izzati wal jalal. Ñëppay dee, Yàlla kese moo fiy des. Comme ku xam ni nag da ngay dee, góorgóorlul ci mën a dundal say heure ba doo ko perte. Moo tax mu ni ila mata anta billadati mashghulu wa anta an kulli ma qaddamta mas'ulu. Ba kañ ngay continuer rek ci ay bànneex? Ba kañ ngay continuer rek ci ay fo? Ba kañ ngay continuer rek ci ay caaxaan? Xanaa xamoo ni lépp loo def rek yaay responsable ca loola. Bu ëllëgee Yàlla da la koy laaj de. Anta an kulli ma qaddamta mas'ulu. Waaw, kon góorgóorlul nga yóbbalu ci lu baax. Taasil ilaha wa tuzhiru xubbahu. Yow da ngay mooy Yàlla ba pare foo toll naa dama bëgg Yàlla. Taasil ilaha wa tuzhiru xubbahu. Mu ni zaaka li maqaali aw li umri fi lqiyaasi badiun. Mu ni jooju wax nag kenn mënta ko misaal, misaal wax jooju ci ñaaw amul, misaal wax jooju ci lu mënta rek amul. Bëgg Yàlla ni da nga koo bëgg ba pare di ko moy, loolu moom kenn amul misaalam. Giñ naa loolu, kenn amul misaalu loolu. Hada maxaalun fi lqiyaasi badiun ci beneen riwaaya. Loolu lu impossible la. Yàlla mënoo ko bëgg ba pare di ko moy. Soo ko moyee rek sa fekk da koo bëggul, bëgg ga des na ci yow. Waaw. Mu ne law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Mu ne dëgg bëgg gi ngay wax ne bëgg nga ko Yàlla, bu dëggu woon ci yow kon di nga ko topp, ndax kenn ku ne la nga bëgg yaa ngi koy topp. Waaw, kenn ku xëy ku ne la nga bëgg yaa nga cay ngër-ngëri di ci daw suba ak ngoon di ko topp pour jot ko.
Kon boo bëggoon Yàlla di nga topp Yàlla. Kon boo nee bëgg nga ko, bëggoo ko du dëgg. Waaw. Mu ne fii kulli yawmin yabtadika bi ni'matin minhu wa anta li shukri zaaka mudiu. Chaque jour boo xëyee rek Yàlla lay njëkk a yekkawal wërsëgam, xéewalam. Boo yeewoo rek xéewal Yàlla ngay njëkk a jot. Muy premièrement yeewu gi nga yeewu. Deuxièmement ba nga làmbee say tànk sànni ko mu nangu tege ci suuf, nga ne bëreet jóg dox cër yi nangu. Kon moo la doore ay xéewalam. Ba nga xëyee xéewal Yàlla nga njëkk a jot. Waaw. Moo tax yonent bi nii képp koo xamante ne nii yeewu na, waaw, làmb ay cëram yépp ñu nangu, mu am dundu bisam, am kër gu mu dëkk ak njabootam, na xam ni moom yilif na àdduna ci ay wàllam yépp. Waaw. Man asbaxa aminan fi sirbihi muaafan fi badanihi wa lahu quutu yawmihi faqad malaka dunya bi xadaafiriha. Yilif na àdduna ci wàllam yépp. Ki xëy wér, sa njaboot ne ci kóolute, nga am foo dëkk, am dundu bis boobee, dépassu bis ba, am ndékkile añ bi reer bi teew, nee na yow yaa moom àdduna, mel nga ni buur nga yow. Waaw. Moo tax mu ne wal laylu mahma taala fala budda min tuluuil fajri. Guddi lu mu yàgg-yàgg ba day sedde. Góorgóorlu leen ci jaamu Yàlla. Wal umru mahma taala fala budda min nuzulil qabri. Nit ki lu mu gudd gudd fan, lu mu yàgg-yàgg ci xab bàmmeel rek lay mucc. Soo xamee loolu nag di nga rafetal say jëf. Waaw. Ma ni kullu nu unsa wa in taalat salaamatuhu yawman ala alatin xadbaa mahmulu. Képp ku fi jigéen jur ku ne, loo wér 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 wér, loo am am kartan, xamal ni bis dina jot ñu teg la ci ab jaag, yóbbu la ca àll ba, gas ba mu xóot, suul la fa. Moo tax mu ni ida xamalta ila alquburi janazatan faalam bi annaka baadaha mahmulu. Soo gàddee ab jaag di yóbbu di ci àll ba di gasi di suul, yow na nga def sa bopp ni ginnaaw kii man la ñuy teg ci jaag bi, man la ñuy yóbbu. Bu boobaa di nga bàyyi xel Yàlla. Mu ni moo tax dafa am benn visiteur boo xam ne dafa duggoon ci ay bàmmeel. Ay waay ak a neexoon diw de doonul woon, duma ko jàppoon muy sama xarit. Bari na fi xarit yoo xamante ne nii ñoo sànq seeni xarit, ñooy lakk seeni xarit. Bala ñuy xam loolu nag dem ba bis penc naan ay waay su ma yëgoon de diw du ma ànd ak moom, du ma ko def sama xarit, lu ma dal tey moo ma ci dugal. Léeg-léeg da ngay nekk ci mbaax, tabe, nekk nit ku am kóllëre, nekk nit ku sàmm mbokk, nekk nit ku am liimaan, nga am ab xarit mu yàq la, dindi loolu yépp ci yow, dugal ak nay ci yow, digal ak bon ci yow, dugal la, wëlbati la, tàqale la ak say bokk yépp. Bu ëllëgee nag nga nëg ba yombal xiyam ngay réccu naan ay waay ak a neexoon diw doomu du ma ko woon def sama xarit, ndax la ma jëkkee woon day baaxoon na. Yaa laytanii qaddamtu li xayaati. Bul nag ba yegg yombal xiyam naan ay waay ak a neexoon ma jiitaloon jëf yu baax ci sama dundu àdduna ga. Waaye yaa laytanii qaddamtu li xayaati, fekk wees na. Waaw. Yaa laytanii ittaxastu ma ar rasuli sabila. Nag ba yow egg yombal xiyam naan ay waay ak a neexoon ma ba àndoon ci yonent bi, jël yoon wi yonent bi jëloon àndandoog moom. Wees na. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Mu ne ay waay ak a neexoon kenn bañoon maa jox sama téere. Ndax dani wa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa yaqulu haa umu qra'u kitaabiya inni zanantu anni mulaqin xisaabiya fa huwa fi iishatin raadiya. Mu ne bu yemal xiyaamee Yàlla ñu yëkkati sa téere jëf jox la ko ci sa loxo ndejoor, ndax loxo ndejoor bu yëkkati ko rek borom texe na, waaye bu borom texee de loxo bi day doon benn móol ak yaram wi du mën a yëkkatiku, day kolewu ci yaram bi. Bu boobaa càmmiñ lay jële téereem, te ku jële say téere ci jëf ci sa càmmiñ alko ne ñeen na la. Ki jële téereem nag ci loxo ndejooram nee mu naan mi ngi nii, du soxla sax mu koy liir, mu naan haa umu qra'i, mi ngi nii, yéen samay mbokk, sama téere gi jàng leen. Moom du ko liir sax, day wax ne jàngal leen ma ko, sama téere ngi nii. Foofu mooy ndamukaay bi, foofu lañu war a ndamoo, fa lañu war a puukare woo. Haa umu qra'u kitaabiya, xool leen sama téere ngi, jàng leen. Inni zanantu anni mulaqin xisaabiya, daf maa wóoroon ni bis bii day am, ma préparé loon ko.
Waaye nag wa man utiya kitaabahu bi shimaalihi fa yaqulu yaa laytani lam uuta kitaabiya, mooy yaa layta bii. Ki ñu ko jox ci loxo càmmiñam nag mu naan ay waay ak a neexoon ma bañoon a jotub téere. Foo jaar jotub téere ndax yaa ko jëf. Waaw. Yaa laytani kuntu turaaba, mbaa nga naan ay waay ak a neexoon tey ma doon suuf. Ndax nee na Yàlla bu àttee jaam yi bañ pare, jur yi ngay gis, xar yi nga xam ne dañoo am béjjéen di tooñ xar yu amul béjjéen yi, di leen néewal doole, di leen mbëkk, ak nag yi nga xam ne dañuy mbëkk seen moroomi nag. Bu ëllëgee ñëpp Yàlla day wax ñu fayonte seen biir, kenn ku ci ne la la sa morom tooñoon fii ci àdduna ñu fayonte ko. Suñu mbëkkantee mbëkkantee ba fayonte ba mu jeex, léegi nag mun leen doon leen suuf, ñu daal di suuf doon suuf. Boobaa nag yéefar bi jàkkaarloo rab yi gis leen ñuy doon suuf, mu ne yaa laytanii kuntu turaaba, ay waay ak a neexoon ma ne ma doon suuf, comme nee ñu def rab ya ñu boole ma ci suuf si. Boobaa loolu mënta nekk, ndax doomu aadama du doon suuf, imma jahannama wa imma janna, safara rek wala àjjana. Waaw. Yaa laytanaa akan yelloon ci ñun, ataana Allaha ñu toppoon Yàlla, wa ataana rasula ñu toppoon it yonent bi. Waaw. Nag ba egg foofa soog naan ak yelloon neexoon ñu toppoon Yàlla topp yonent bi, booba wees na. Ñaareelu point bi, at taarufu ala sohbati suu, mu ne ñu doon seen diggante, waaw, di xiiroonte ko ŋaayante bu yomal xiyaam. Mu ni ba mu des ñi nga xam ni dañoo xaritoo woon ci ragal Yàlla kese laloon ko, ñooñu rek ñooy nekk ay xarit ca yomal xiyaam, mais yeneen xarit yi ci des yépp bu bis penc ma ay noon la ñuy doon seen biir. Misdaaqan li qawlihi taala fi surati Furqaan aya 27 ba 29, pour dëggal wax jooju ci suratu Furqaan. Yàlla dafa wax ni wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytani ittaxastu maa rasuli sabila yaa waylata laytani lam attaxid fulanan xalila laqad adallani an dhikri ba'da iz jaani wa kana shaytaanu lil insani xadula. Mu ne Yàlla dafa wax ni bis bi nga xamee ni tooñkat bi, bokkaalekatu Yàlla bi, nit ku bon ki matt na baaraamam wiccax, daal ni ay waay aka neexoon ma defoon yonent bi muy sama àndandoo, waaye aka neexoon woo naa sama altine alkande, yelloon na ci man diw duma ko woon def muy àndandoo, ndax moom diw moomu moo ma réeral ba Qur'an ñëwee, moo ma réeral ba dëgg ñëwee, ba ma xamee ni lii mooy dëgg mu leeroon ma naññ, diw moo ma réeraloon ba mënumaa woon a topp loola. Kon nag diw mooma seytaane la, jikkoy seytaane la yor, te seytaane moom fu mu toll luy gàccal doomu aadama rek lay wër. Waaw. Wa qawluhu aydan fi surati Safat, ba léegi gën a dëggal loolu ci suratu Safat aya 51 ba 57. Qaala qaa'ilun minhum inni kaana lii qarin. Ne bi ñu demee ba installé leen biir àjjana, ñoom ñëpp ñu toog soonu ci seeni njegenaay, tëdd ci kaw lal ya ak canapé ya di waxtaan. Nee ñu jekki-jekki kenn ci ñoom daan ni waa man de damaa amoon benn xarit ca àdduna, yaqulu a innaka la minal musaddiqin, daf ma daa wax ni kon yow da ngaa dëggal dekkee, da ngaa dëggal dekki, yow da ngaa dëggal ni bis bee ci dafa am. A ida mitna wa kunna turaban wa izaman a inna la madinun. Kon bu ñu deewee ba fënax ci biir suuf si doon suuf, suñu yàpp yi yàq ñoqa tasaaroo mokk fënax doon suuf, ndax dangaa bëgg a wax ni dañuy dekkalaat di ñu fay? Waaw, kenn wax lool ci ñoom. Xaala mu daan ni moom kii wax di laaj di nettali loolu daan ni hal antum muttali'un, ndax du ngeen ma xoolal. Fattalaa mu xool, faraahu mu daal di gis waaja fii sawaa'il jahim, mu nekk ci digg safara. Kon fii la Yàlla junje technologie yu bees yi, fii la ko Yàlla junje. Kon wane na ni suñu tëddee ci seeni àjjana am na ay écran yu mag yoo xam ne moom la ñu jàkkaarloo di waxtaan, jàkkaarloo écran yi di ko seetaan. Képp koo xamante ni nii bëgg nga koo gis ci waa àjjana, bëgg a xam appartement ca àjjana, su sa xel nekkee ci moom rek, soo xoolee ci écran bi rek da ngay jàkkaarloo moom gis fa mu ne. Képp koo xamante ni mi ngi biir safara, nga bëgg koo gis ca safara, bëgg a xam nu mu nekkee, soo ci sa xel demee rek boo jàkkaarloo écran bi da nga koy gis.
Waaw, lakum fiha ma tashtahi anfusu wa taladdul a'yun. Yàlla nee na foofa ca àjjana lu sa xel ne rek da nga koy gis sa kanam nga bëgg, lu sa bakkan bëgg it da nga koy gis sa kanam, loo bëgg a gis sa bët it da nga koy gis. Ne boo siggee rek da ngay jàkkaarloog moom ci écran yi. Waaw, qaala hal antum muttali'un, ndax du ngeen ma xoolal. Jóguñu di déplacé wu di dem safara di yëri de, fi ñu tëdd zone la ñu tëdd jàkkaarloo ka ñu bëgg a gis, ñu gis ko fii sawaa'il jahim, mu nekk ca digg safara. Kon Yàlla junj na écran géant yi nga xam ne ñu ngi koy def, junj na ko bu yàgg ci Alxuraan. Junj na nit ñi, mel na ni dafa am ay sites yoo xamante ne nii kenn ku ci ne boo bëggee xam fa mu ne, boo duggee ci site boobu rek gis ko. Moo tax mu ne hal antum muttali'un, ndax du ngeen ma xoolal. Waaw, ñu daal di def ni seen kii rek, daal di dugg ci site ba, daal di ni ah kii ba nga ne sa waajàngee place sangam la nekk. Kon Yàlla junj na bu yàgg écran yi, waaye junj na bu yàgg internet, waaye junj na bu yàgg yi nga xam ne nii moom la ñuy jëfandikoo tey jii ba di mën a gis ku nekk ba Amérique nga toll fii di ko gis. Moo tax hal antum muttali'un, te safara ak àjjana moo gën a sori fii ak Amérique, kenn xamul dayu ba nu mu toll. Kon mënta déplacé di ko xooli. Kon fa mu tëdd la tëdd soonu jàkkaarloog waa ji ci ay écran gis fa mu nekk. Hal antum muttali'un fattalaa fa ra'aahu fi sawaa'il jahim, mu xool rek jàkkaarloog moom waa ji ne ca digg safara. Waaw. Xaala mu ni tallaahi giñ naa ci Yàlla, in kitta yow de xaw nga la tur diin di ma alak, yow xam nga ma alak, la ila yow la nga ma doon wax di ma ci woo naan ma ndax da ngaa gëm dekkeek dekki amul nangam nangam, yee man de bu ma la gëmoon tey torox, xoola fi nga ne yow tey jii xaw nga maa toroxal. Walaw laa ni'matu rabbi, bu dul woon sama xéewalu borom la kuntu minal muhdarin, maa ngi yow ñooy bokk foofu. Heureusement ba Yàlla leeralee sama gis ba topp ma la woon. Waaw. Ñetteelu ba ci bon bon yi nga xam ne internet dina ko def ba tey, mu ni zazaatul aqaid wa taskik fiha. Waaw, mu ni dafay yëngal pas-pasu doomu aadama ba mu dem bay am sikki sàkka sax ci pas-pasam, ci yi nga xam ne mi ngi koy seetaan di ko gis ci ay vidéo yu bari ñu koy dugal ci YouTube bi, wala mu koy gis ci Google bi, ci ay façon ay wax yu bari di takfiirloo ay ñu baax, ay borom bi xam-xam ñoo xamante ne ay marja la ñu woon, nit ñi gëm leen, gëmoon leen, daan def sukkandiku ci seeni xam-xam. Tey jii boo duggee ci Google ay internet rek wala ngay dem ci YouTube bi di xool vidéo yi ak yenn waxtaan yi ciy def, soo moytu yow ñoo ñëpp di nga leen weddi. Dootoo gëm Imam Malik, dootoo gëmati Bukhari, dootoo gëmati Muslim, dootoo gëmati kenn. Te loolu lépp li ko waral mooy internet bi moom mooy am ñu ciy jóg di ci profité di ci yàq nit ñu baax ñi. Waaw, ci yàq nit ñu baax. Moo tax qaala subhanahu wa taala fi surati Ibrahima aya 10, qaalat lahum rusuluhum afillahi shakkun fatiri samawati wal ardi yad'uukum li yaghfira lakum min dunubikum. Waaw, aaya bi nee na imaamu Omar nee na aaya bi bokk na ci aaya yi ko gën a jaaxal. Nee na dafay day toog rek di xalaat ci aaya bi, afillahi shakkun, mu ne ndax am na ko war a sikk sàkka ci Yàlla ba Yàlla naan afillahi shakkun, ndax da ngeen am sikk sàkka ci Yàlla. Ne loolu daal moom da koy jàngal mu jaaxal ko, ndax nit doomu aadama war naa mën a sikk sàkka ci boromam. Afillahi shakkun, ndax sikk war naa mën a nekk ci kàttanu Yàlla ak Yàlla ak Yàlla gi. Waaw, waaw, afillahi shakkun, mun qaala lahum rusuluhum afillahi shakkun. Yàlla mi nga xam ne faatira samawaati wal ard, moo bind asamaan yi juróom-ñaar, bind suuf, te ba pare di leen woo nag ci lépp loo xamante ne ak mbaax la ak lu leen di texel ëllëg, mu di leen ci woo. Waaw. Wa qaala aydan fi surati al-ankabut aya 1 ba 3, alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkadibin. Marhaban bisayda Astu Kunta bintu El Hadj Mambu Mohammed Kunta, ahlan wa sahlan wa marhaban. Bismillah, fadal. Aha, installé leen Seyda, na ñëwee nii. Soxna Astu, fadal, ñëw leen nii. Aha, macha allah. Aha, macha allah. Soxna Tene, ñu tànta Tene Jóob, gisuma la woon, yaa ngi woon ci ginnaaw. Yow Jóob, Macha Allah, macha Allah, dal leen ak jàmm, yal na Yàlla fay, macha Allah. Waaw, mu ni ya mu ni alif laam miim. Yàlla ni alif laam miim, ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Mu ne nit ñi ndax dañoo yaakaar ni dañoo njort ni dañ leen di bàyyi noonu rek ñuy wax ni dañoo gëm Yàlla te duñ leen nattu. Yàlla ne il faut ma nattu leen, testé leen ngir ma mën a xam ñi dëggu ak ñi dëgguwul, ñi gëm ak ñi gëmul. Il faut ma teg leen ay nattu ngir ma mën leen a ràññee. Nattu yooyu nag dajee bokk mooy jumtuwaay yi mu lay jox di xool yow naka nga koy jëfandikoo, lu mel ni ki internet bi ci yooyu la bokk, ci nattu Yàlla yi la bokk. Yàlla daf ñu ko nattoo, wàcceel ñu ko, di xool kenn ku ci ne nan ngay jëfandikoo jumtuwaay boobu, ndax mbaax a ngi ci fees del, waaye mbon a ngi ci fees del. Léegi nag mu doon nattu ci ñun, Yàlla di ñu xool kenn ku ci ne nan ngay jëfandikoo natt boobu. Yàlla ni bu la yaakaar dama leen di wax, da ngeen di wax seen làmmee rek ni da ngeen a gëm ma baleen ci noonu. Il faut ma testé ba xam dëggu na am dëgguwul, teg leen ay nattu ci mbir yoo xamante ne man bon ci dafa yomb, xool ba xam nan ngeen di def. Kon internet dafa bokk ci nattu yi ñu Yàlla jox pour xool kenn ku ci ne ci ñun nan la koy jëfandikoo. Waaw, moo tax mu ne wala qad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Yàlla ni noonu ma leen nattoo ci ay mbir, xool nu ngeen koy jëfandikoo, noonu laa nattoo woon ña leen jiitu woon ci yeneen i mbir, xool ñoom it nañ ko jëfandikoo woon, ngir Yàlla mën a xam ñi dëggu ak ñi nga xam ne nii ay kàcckat lañu. Gëm nga ñu wax dëgguwul ci ñoom, man ko ràññee. Ñeenteelu point bi, nasrul kufri wal ilhaad. Ci biir internet bi dañ ciy mën a tasaare ak yéefar ak wedd Yàlla. Boo duggee ci Google, lépp lu di ak wedd Yàlla wala wax ju la mën a yàq jële la sa liimaan, da nga ko ciy fekk. Soo dëgërul nag nga gëm yooyey wax, topp yooyey wax, mu génnale sa diine, génnale sa pas-pas. Te Yàlla wax na ni ci suratu Safi ay 8, yuriduuna li yutfiu nuurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw kariha alkafirun. Mu ne li ñu bëgg ñoom yéefar yi mooy fay leeru Yàlla gi, fay yonent bi kenn du ko tuddati, fay Alxuraan kenn du ko jàngati, kenn du ko tuddati, waaye fay lislaam. Waaye nag mënuñu ci dara. Yàlla ne ak leeram moom lu ko yéefar yi bañ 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 bañ, ak leeram moom kaw rek la jëm. Te loolu ci lañ taxaw bis bu ne di ci dugal ay toni toni ton ci biir internet bi ci luy yàq li liimaan googu. Juróomeel bi, alwuquu fi shirki tansir, mooy da lay tax a tàbbi it ci bokkaaley chrétien yi, ndax ñoom it ñi ngi def daaya ci biir internet bi. Boo demee ci Google di nga gis ñoom it ñi ngi def daaya di woote pour nit ñi nangul leen ni Isa doomu Yàlla la. Bokkaale googu ñu nekkee, ñu bëgg ci ñu leen ci fekk si, ñu ngi ciy woote bis bu ne ñoom it. Waaw, yow it boo ñàkkee fayda mbaa nga oyof bopp, mën nañ laa yóbbu ca loola. Waaw, misdaaqan li qawlihi taala, ñu dëggale ko kàddu borom gi ci suratu Baqara aya 109, mu ne wadda kathiru min ahlil kitaabi law yarudduunakum min baadi imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min baadi ma tabayyana lahumul haqqu. Yàlla ni lu ëpp ci waa ñooñu téere, muy chrétiens yi ak juif yi, yahudi yi, li ëpp ci ñoom wala ñoom ñépp sax, li ñu namm mooy delloowaat leen ci ak yéefar ginnaaw ba ngeen gëmee yéen Yàlla, ngir iñaane leen li ngeen nekke mooy liimaan gi, ginnaaw ba mu leen leeree ñoom ni yéen lii ngeen ne mooy dëgg. Seen pexe yépp nag mooy jële leen ci lii ngeen nekk yéen, ngir soxora leen, te xam nañ ni yéen a ne ci dëgg-dëgg, waaye soxora leen leen loolu bëgg leen cee jële. Juróom benneel bi, tadmirul axlaaq wa nasri razail. Ci biir internet bi dañ ci yàq jikko yi ba pare di ci tasaare ak mbon. Waaw, lu ne la ñuy wane ci biir internet, YouTube bi lu ne nga ciy gis, TikTok yi lu ne nga ciy gis, ñoo xamante ni dañuy def ay yaramu neen, ay jigéen yoo xam dañuy set wicc ni leen seen ndey jure. Waaw, ay góor Yuy def ay melokaan yu ñaaw, nga gis ay jigéen yuy filmer seen bopp ci melokaan yu ñaaw, di ko dugal ci internet wala di ko envoyé seeni far wala seeni nekkaale, di leen ko envoyé. Moo waral muy dem ba mu yàgg nga gis kenn ku ci ne di santaas sa morom ci photo yooyu ak vidéo yooyu. Waaw, kon bon yooyu yëpp mi ngi ci biir internet bi, te nattu la bu Yàlla ne daf ñu koy nattoo moom internet, di xool kenn ku ci ne nan nga koy jëfe, nan nga ciy jëfandikoo, nan nga ciy dugge. Waaw, moo tax mu ni Yàlla borom bi wax ci suratu Nuur aya 19: inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yalamu wa antum la taalamun. Mu ni ñi nga xam ni seen cofeel, seen bëgg-bëgg yépp ñu ciy dox suba ak ngoon mooy ñuy siiwal ak mbon ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Fexe ba ñu gëm Yàlla daal lépp lu ñu man ba def loo leen ak mbon rek ñu def ko, ñu siiwal ko, dugal ko ci internet yi, tasaare ko ci réseaux sociaux yi. Yàlla ne ñooñu nag, Yàlla ne nañu xam ni maa ngi ñoom la, ëllëg dinaa leen mbugal fii ci àdduna bala ñu fee jógee, dinañ jànkonteeg ay feebar ak i jàngoro ak i tartar ak i musiba bala ñu fee jógee, te bu ñu jógee fii nag ba dem yomal xiyaam ma dugal leen ci mbugal ma gën a taar. Kon di yàq sa moroomu doomu aadama, di luññutu gëstu ayibi sa mbokkum doomu aadama, di ko dugal ci ay réseaux sociaux yi pour yàq ko, yàq deram, loolu lu ëpp def la. Ku ko def ku ne bu ëllëgee borom bi nga jàkkaarloo, ndax moo ko wax fii: inna alladina yuhibbuna an tachia alfahisha fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Waaw, képp kuy siiwal ayibu doomu aadama, ayibu jaamub Yàlla, nga jël ko di ko siiwal ba ñeneen jot ci ñu ci warul woon a jot, xamal ni yow Yàlla nga attaqué guerre. Waaw, juróom-ñaareelu point bi: at taqlidul ama lin nasara wal iftitaanu bi bilaadihim. Mooy roy gi nga xam ne dañ koy roy, muy royu gumba ci nasaraan yi. Nasaraan yi dañ leen di roy royu gumba, mooy jéemu ñoo seetantal sax nasaraan yi ca la ñu ne. Ñun dañoo jàpp ni ñoom lu ñu def rek baax na, ñun dañ ko war a def. Di leen roy ci ni ñuy solo, ni ñuy waxe, ni ñuy doxe, ni ñuy sëyee, seen lépp rek ñun dañoo jàpp ne rek daa baax, dañ leen ciy roy. Ba boo civilisé sax ñun la yow tubaab nga. Waaw, boo bëggee sa bopp, di sañse, di xeeñ lu neex, bëgg sa bopp, am dignité, am personnalité, ñun la yow tubaab nga. Waaw, te civilisation ci l'islam la commencé, civilisation ci nit ku ñuul la commencé, ndax ñëpp xam nañ ni Misra fa la civilisation commencé, te nit ñu ñuul lañ. Kon civilisation ci nit ku ñuul waaye ci l'islam la commencé. Kon waroo ñàkkal sa bopp fayda di roy ay tubaab ci seen civilisation, yaakaar ni ñoom loolu ñuy def civilisation la. Waaw, tubaab bu dem wanag ay papier lay jël di fompoog, ndax yaakaar naa ni ndox dara gënu ko mën a setal. Ah, ndox dara gënu ko mën a setal. Waaw, yow mii nit ku ñuul ki di jullit di utiliser ndox, yow ni nga mën a garder sa tubéy di ko sol 3 fan 4 fan di dugg ci nit ñi te doo leen déranger, du benn odeur du jóge ci yow dem ci ñoom, ñoom sañuñu ko. 2 fan amul tubaab bu mën a sol yéreem 2 fan, boo toogee moom doo noyyi. Waaw, toogee moom doo noyyi. Waaw, looloo waral seeni yére du yàqu, dañuy simmi rek di sànni, ñu koy indil di fóotaat, di ñëw di ñu ko jaayaat, ndax ñoom du yàgg seen yaram. Waaw, mu ni roy googu ñu leen di roy, booleeg nag ñu ñuy won nag seeni rafet rafet, taar taar, baax baaxi réew, ba ñun africains yi kenn bëggatu ci sa réew. Ñun ñëpp Barça wala Barsàq la ñuy wax. Waaw, kenn bëggatu ci sa réew ngir yi ñuy won ci télé yi, ci seen dëkk yu rafet ya, koom-koom baag, naataange jaag, alal jaag, bis bu ne ñu la koy won ci télé yi, di la ko won ci réseaux sociaux yi, di la ko won ci internet bi, nga jàpp ni lii ñu lay won mooy dëgg, te fekk la ca nëbbu te du dëgg moo ëpp fuuf, ba tax nga bañ sa bopp, xeeb sa bopp, bañ sa réew. Waaw, moo tax Yàlla wax na ko yàgg ci suratu Araf aya 179: wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al jinni wal insi. Yàlla ne sàkk naa ñu bari ci nit ak jinne ñoo xam ne safara lañ jëm. Waaw, safara lañ jëm. Ñu ne lu tax? Mu ni Yàlla ni ndax lahum qulubun la yafqahuna biha, dama leen a jox ay xol te duñ ci xalaat, duñ ci seetantal. Kon lii Mën nañ cee dégg ni ndeke xol mooy xalaat, ndax dafa am wuute yu bari ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañuy wax ni cerveau dimaax moom mooy yore, moom mooy xalaat. Mais Alxuraan moom li mu saxal mooy xol mooy xalaat. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Waaw, afalam yasiru fil ardi fa takuna lahum qulubun. Waaw, afalam yasiru fil ardi fa takuna lahum qulubun yaqiluuna biha aw aadaanu yasmauna biha fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur. Kon Yàlla wane na ni xol mooy xalaat, xol mooy xalaat. Cerveau nag muy dimaax nekkul ni mooy xalaat, mais moom mooy mémoire, comme carte mémoire ni mu mel ci portable wala mémoire ni mu mel ci ordinateur. Soo liggéeyee ci ordinateur bi ba pare, la koy denc ba bu ëllëgee boo taalee ordinateur bi fekk ko fa, boo mémoriser boo taalee ba fekk ko fa, loolu la ñuy wax dimaax, loolu mooy cerveau, loolooy téye, moo ne ci bopp. Loolu waral ñaare bu nit fàttee dara bëgg ko fàttali ko rek nga gis mu téye bopp bi, du téye xol bi. Xol bay xalaat mooy defar, jox ko bopp bi, bopp bi denc ko. Comme foofu la dencukaay bi ne, moo tax bu nit fàttee dara bëgg ko da nga gis mu téye dara boppam. Kon foofu la mooy cerveau, mooy mémoire, dencukaay la, mais xalaatukaay xol la. Waaw, xol bi mooy xalaat ba mu settantal ba mu denc ko ca bopp ba, su ko soxlawaatee jëlaat ko, xalaat ci, seggaat li mu ci bëgg a téye, su paree la mu ci génn mu génne ko, la mu bëgg a denc mu joxaat bopp ba, cerveau kii mu téye ko. Mais xol moo yor xalaat. Moo tax mu ni Yàlla ni li tax ma bind ñu bari ci nit ak jinne ñu doon waa safara, ndax lahum qulubun la yafqahuna biha, dama leen a jox ay xol te duñ ci xalaat, duñ ci comprendre dara. Wala hum ayunun, ma jox leen ay bët, laa yubsiruuna biha, duñ ci gis dëgg. Wala hum aadaanun, ma jox leen ay nopp, laa yasmauna biha, duñ ci dégg dëgg, duñ ci nangoo dégg dëgg. Yàlla ni ulaayika yooyu gaay nag kal an'aami, dañoo mel ni que ay bàyyi ma. Ba mu Yàlla ba mu yàgg mu dabaatal wax ji ni bal déedéet, bal li idraab da mu dabaatal wax ji ni déedéet, ul hum ñoom adallu ñoo gën a réer bàyyi ma. Waaw, ulaayika humul xaafiluun, ñoom ñooy ñi sàggan dëgg. Ku yor xol te doo ci xalaat yaa gën a réer bàyyi ma, ndax bàyyi ma yorul xol. Moo raw malaaka yi, moom bosam moo ñu wóor. Waaw, sa xel ëppee doole sa bànneex rek yaay raw malaaka yi. Waaw, waaw, yaa nafsu taalamu anni laa usaddiquha wa nafsu taalamu anni laa usaddiquha wa lastu arshudu illa xiina aasiha. Loolu la imaam Xasaali wax. Xasaali nee na yow bakkan yaa gën a xam ne du ma la dëggal ci li nga may woo, ndax leer na ma ni man du ma doon ku jub mukk lu dul ni li nga may woo dama koo lànk. Waaw, kon li nga may woo duma la ci wuyu. An nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Bakkan ak xale yem. Waaw, bànneex rek, nàmp rek, loolu lay bëgg di noos, loolu bu seeri wax. Waaw, fekk feraloo ko du fer, waaye boo ko feralee rek mu fer. Waaw, tawaykat bi ne waan yaa xaadimal jismi kam tasqa li xidmatiha. Yow mi nga xam ne nii yow dangaa doon mbindaanu sa yàpp yaram, nekkoo lu dul di dundal sa yaram, fu diw baaxee nga diw ko ci sa yaram, fu lekk baaxee nga lekk ko, pour rek di toppatoo sa yaram, loolu mbindaanu sa yaram. Waaw, kam tasqa li xidmatiha aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha. Te nga jublu ci sa bakkan bi, yar ko, defar ko, defar ko mu am ngëneel, ndax fa anta bi nafsi laa bil jismi insaanu. Ndax yow bu ñuy wax doomu aadama bakkan a tax, mais yaram taxul, yàpp taxul. Waaw, te nañu góorgóorlu ci defar bakkan bi. Waaw, juróom-ñetteelu point, ihmaalu salaat wa daaful ihtimam biha. Mu ni internet bi day tax ñuy sàggane julli, du ñu koy jox yitte biñ ko war a jox. Temps bi yépp dañ koy jox internet bi, YouTube bi, Facebook, WhatsApp, toujours ñu ngi ci yooyu, Google, ba dañuy fàtte sax julli gi nga xam ne war na suñu diggante ak suñu borom. Waaw, wa qaala al mawla subhanahu wa taala, borom bi wax ci suuratu Mariam ci aya 59, fa xalafa min baadihim xalfun Adaau salaata wa tabau shahawaati fa sawfa yalqawna ghayya. Ba Yàlla limee baax baax yi nga xam ne nii lim ñi tudd na leen ci biir suratu Maryam, commencé ca ba mu naan waskur fi kitaabi Maryam, di lim di lim ba egg ci ñi nga xam ni lim na leen, bëgg na leen lim yëpp ci téere bi, wax seenu kawe ak seenu yëkkatiku. Mu ni ginnaaw ñii nag bañ fi jógee nag am na ñu leen wuutu ñoo xamante ni nii dañoo ñëw di saggane julli, toppatoo wuñu julli, faale wuñu julli, duñ ko def ci heure ba, duñ ko def ci anam ba, duñ ko def na mu ware. Mu ni yooyu nag bu ëllëgee dinañ dajeeg safara bu ñuy wax xay. Waaw, mu waxaat ci beneen suura ni inna almunafiqina yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yadkuruna Allaha illa qalila, ci suratu Nisa aya 142. Yàlla ni naafeq yi, te naafeq kenn moomu ko, jikko la rek, mooy di wone lu bokkul ak li ne ci yow. Suñu jógee pour di julli ne ak tayel lañ koy defee, duñ sawar mukk ci julli gi. Te loolu sëgg booy sëgg ci internet bi daf koy waral ba temps bi nga war a mën a jox julli gi doo ko ko mën a jox. Waaw, doo ko ko mën a jox. Mu mel ni ki ñu ñooy junj ni waxtu wi jige na, ndax daa am xëy na yeneen yu ñu bëgg a def. Moo taxoon ma ni temps bi dañ ko waroon a jox rek Pape Malick Bey ba beneen conférence, moom noonu lañ leen waroon a doxalee conférence u tay bii. Kon doon na neex lool macha allah, ndax ñëpp ay am yéene ci Pape Malick Bey. Waaw, li ñu pare bari na trop, waaye xam naa ni temps bi duñu ko permettre, dañ koy def taxlis rek segg ci tuuti. Mu ni internet bi dina tax nit ki di dugg ci njaalo te du yëg ni sax mi ngi njaalo, ndax njaalooy bët dafa am, njaalooy cër am, ñaar yépp nag mën na la koo defloo. Waaw, ndax seetaan bi ngay seetaan yu bon yooyu ñuy dugal ci biir, yaa ngi njaalo. Jëfe ko nag kenn waxatu ko, te ni mu lay nga ni nga koy seetaane ci say bët di njaalo, looloo lay yóbbu ci nga jóg wuti ko ba dem ba njaalo ji. Kon daf koy waral. Yonent bi nag nee woon na siin faani min ahli naari, ñaari kuréel a ngi nii, ñaari xeet a ngi nii, waa safara lañu. Lam arahuma baad, man nag gisuma leen, nekkuñu ci sama jamono. Mu ne rijaalun maahum siyaatun ka asnaabil baqar, am na góor ñoo xamante ni nii dañoo yor seeni karawaas rek, mel ni karawaas yoo xam ne koy génni nag. Yadribuuna biha annaas, mu ni dañ ciy dóor nit ñi saa yu leen neexee. Mooy borom doole yi, li mu ci namm mooy ñi nga xam dañoo am koom-koom, am alal, am doole, di tooñ nit ñi, di leen tëj, di leen di def lu leen neex ci seen kaw, ak ñi yore nguur yi, ak ñi yore nomination yi, yor poste yu kawe yi. Dañuy tooñ, dañ lay tooñ ba pare ëpp la doole, jàpp la, tëj la, baa ñu duma la te doo ci man dara. Yonent bi ni ñooñu am nañu niti safara lañu, amuñu nag sama jamono bii, waaye ñu ngi ñëw, te loolu ñun ñu ngi koy dund, ñun ñu ngi koy gis. Waaw, mu ni wan nisaa'un, ak jigéen ñoo xamante ni kaasiyaatin aariya, nee nañu yaay ñi ngi solu te fekk ñoom dañoo rafle. Waaw, dañoo rafle. Waaw, maa ilaatun way jëng lañu, mu mii laatun way jëngale lañu, dañoo jëng jëm ca góor ña. Jigéen ñoo xam ne seen waxtaan yépp góor, mbirum góor la, seen doxalin yépp mbirum góor la, ba pare it di fexee di jël seen moroomi jigéen di leen ca yóbbu ca loola. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy tabax sax kër mbaa ñu luye appartement di jël ay jigéen di leen jaalaloo, mooy mu muy laat, dañuy jël ñeneen sax di leen dugal ci njaalo. Waaw, yonent bi nii ala ruusihinna, boo gisee seen bopp yi nag ka asmanatil buxt, dafay mel ni juggali gileem, dañ koy sëfa sëf ba mu fee dell ci ay sëfoo ki ay prig ak yu kenn xamul, ba mu ne jugg ca kaw. Waaw, ka asmanatil buxt, mel ni ay juggali gileem. Kon sëfoo yeeg yi yëpp ñuy teg tey, yonent bi gisoon na ko yàgg na. Waaw, te amul woon ci jamonoom, ndax wax na ko ne amul nag sama jamono li may wax nii. Waaw, maa ila ñu jeng lañu, laa yadxuluna jannata wala yajidna rihaha. Yonent bi ne ñooñu nag du ñu dugg àjjana mukk, du ñu am sax xet ga sax du leen xeeñ. Waaw, mu ni yonent bi waxaat ni laana allahu alwasimaat wal mustawshimaat, Yàlla rëbbu na ñi nga xam ne dañuy def tatouage ak ñi leen di defal tatouage. Waaw, tatouage bi ñuy wax nag mooy bi ñuy defee ak épingle, mooy ba nga xam ne ni yaram bi day dagg, ñu def ci kii nga xam dootul dañati, dañ koy binde ak ay Puso wala ay épingle, ay yoo xamante ni day dagg yaram bi, mais waxuñu loo xamante ni genre fuddal lay doon nga xam ne day dañaat wala peinture, mais tatouage boo xamante ni dañ koo bind, dañ koo def ci yaram bi mu dugg ci der bi, ne dafa xaraam. Ki ko koy defal it dafa xaraam la muy def. Waaw, man mustawsimaat wa naamisaat ak ñiy war seeni yéen nante bee wax de jigéen ñi ngeen baal ma àq, wal mutanammisaat ak ña leen koy watal. Bàkkaar bu sa yoon newul nga fexe ba am ca bàkkaar. Ci jigéen rek laa gis loolu. Watal ma samay yéen nga war cee am bàkkaar ci watal ko ko, yow rafetoo ci, taaruwoo ca, rëddoo ci crayon nga am ca bàkkaar. Jigéen ju ne war na koo bañ. Watal ma sama yéen ngeen ko watal ko sa bopp, ndax yonent bi ne ka koo ko watal ak moom ma ko wat ñoom ñëpp Yàlla rëbb na leen. Nekk ci rëbbum Yàlla ci watal ma sama bi yéen, man la watal ko sa bopp. Waaw, na ku nekk gàddu sa yëfi bopp. Waaw, wala taziru waziratun wisra uxra, na ku ne bàkkaaru sa bàkkaaru bopp, watalal sa bopp, ma watal sama bopp. Waaye watal sama bopp watal la am ci bàkkaar du ma ko def. Waaw, ak ki ko wat. Waaw, mutanammisaat. Mu ne wal mutafallijaat lil xusn al mutaxayiraat li xalqillah. Mu ne ak ñi nga xam ne dañuy wital seen bopp sàkkar Yàlla. Am na ñoo xam ne dañuy dem ci dentiste fay ko mu taayeel leen seen kanam, seen bëñ yi, ci loolu ñu taayee mu am ñu am sàkkar Yàlla, te Yàlla defalu leen woon sàkkar Yàlla, daa boole woon seeni bëñ ñu wital ko sàkkar Yàlla. Mu ne yonent bi ne Yàlla rëbb na ñooñu. Mu ne waaye sàkkar Yàlla bi yonent bi rëbb nag mooy bi ki nga xam da koo def te jubluwu ci faju. Waaye ki nga xam ne nag faju la, mooy ne ay bëñam moo am problème, ñu def ko ay écartement pour ni feebar bi bu mu laalante. Ndax léeg-léeg nga gis ko xam ne dafa am feebar yu wàllante ci bëñ yi, mu dem ci dentiste mu defal ko ay écartement ci bëñam yi. Mu ni bu dee lool la faju nga ci jublu moom bàkkaar amu ca, mais bu dee taar nga ci jublu nag bàkkaar a nga ca. Mooy wital sa bopp sàkkar Yàlla. Waaw, xanaa ñu daw rek dem ca mbaax mbaax ya, waaye bon bon yi moom mënuñu koo jeexal. Bari na. Na moo tax mu ni yow sama mbokk mi, a yaliqu bika an tastaxdima ni'ama Allahi fi masiyatihi wa muharabatihi. Ndax yow sama mbokk mi, yow da ngay utiliser xéewalu Yàlla gii mu la jox muy internet bii nga xam ne xéewal la, da nga cee waroon a mën a jëfandikoo ko ci ak kawe, ci ak yëkkati ko, ci wét ci xam-xam. Ndax yéen ñi jàng yépp xam ngeen ni xam-xam mu ngi fee dell ci internet. Waaw, ci Google boo ci duggee loo bëgg a xam di nga ko xam. Jëfandikoo woo ko ci noonu nga koy jëfandikoo ci mooy Yàlla, ndax loolu yell na ci yow ci xéewal gi la Yàlla jox. A yaliqu bika an taktafi min hadihi techniya bi kulli ma huwa sayyi. Ndax yell na ci yow ngay jëfandikoo technologie bii ci loo xamante ne lu ñaaw rek la. Yow lu ñaaw rek nga soxlaa technologie bii yow. Baynama xayruka, moo ne am na ñeneen ñoo xamante ne min xayril muslimina, duñu sax ay jullit, yastaxillu tilka shabaka fi kulli ma yusiluhum ila markazi ruqi wa ziyada li hada al alam. Mu ne moo ne am na ñeneen ñoo xamante nii duñu sax ay jullit, ñoom dañuy profité ci technologie bu bees bi pour mën cee kawe, mën cee yëkkatiku, mën cee dolleekoo ci seen àdduna, te ñoom sax duñu ay jullit. Yow mi, yow jullit bi nag, yow li nga choisir pour jëfandikoo ko technologie bi mooy yow lu bon rek. Ala fattaqillah, ragalal Yàlla yow sama mbokk. Wasal nafsaka, laajal sa bopp, maada a'dadta li qudumika ala rabbika, lan nga préparé pour teew ci sa kanamu borom. Kenn ku ne questionnel sa bopp. Ma huwa zaaduka alladi tazawadtahu fi safarika ila Allahi wa daar al axira, lan mooy yóbbal bi nga préparé ci voyage bi nga war a def pour dem yomal xiyaam sa kanamu borom, loo préparé? Ay yuqaddimu nnaasu ala rabbihim bil xasanat wal amali saaliha, ndax nit ñi dañuy teewal ci seen kanamu borom ay jëf yu baax ak ay yu rafet. Wa tuqaddim anta bil agani wal aflam wa mutalaati suwari al aariya abara hadihi technologie. Mu ne ndax nit ñi dañuy teewal seen kanamu borom ëllëg ay jëf yu baax, ay wax yu rafet, yow ngay teewal ci sa kanamu borom ay musique, ay filmu, ay porno, ak ay wax yu ñaaw yooyu déglu rek ci internet bi, yu ñaaw yi ñuy dugalante, vocal yi ñuy envoyante, déglu nga bii, xaar ma yónnee la ko, yow déglu nga bee. Waaw, yu ñaaw rek ngay déglu, moom ngay seetaan. Mu ne ndax yooyu ngay indi sa kanam borom, film yooya ëllëg bu nit ñi indi ay jëf. Hal hada huwa nasibuka min ad-dunya, ndax lii mooy sa cër ci àdduna, sa cër ci àdduna ndax lii la.
Hal hadihi hiya bidaatuka lil axira? Ndax lii nga préparé mooy marchandise bi nga war a yóbbu yowmal qiyaam yow? Ndax loolu la. Ayna anta min qawlillahi taala? Ana nga yow foo toll ci waxu Yàlla ji? Foo ci toll yow? Yow waxu Yàlla bii di waaj a ñëw, yow foo ci toll? Yàlla dani: yaa ayyuha alladina amanu quu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaas wal xijaara. Yow foo ci toll? Wax ji Yàlla di wax ni yow doomu aadama bi, yow mi wax da ngaa gëm Yàlla, sauver sa bopp ci mbugalum safara, sauver ci sa njaboot, ndax safara kat matt ma ay doomu aadama lay doon ak i doj. Fexeel ba bul doon ci mattu jahannama ba. Yow foo toll yow ci aaya boobu yow? Waaw, yow aaya boobu foo ci toll? Waaw. Min al insaaf, bokk na nag ci maandu, an nubayyina walaw bi zikri baadi suwar maa qaama bihi ahlul himami al aaliya. O mën a fi xajam déet. Bokk na nag ci maandu bu ñu waxee yàq-yàq yi internet di yàq, doonte mënuñoo indi lépp it, jukkat nañ ci, war nañoo mën a jukkatit ci baax baax yi internet di indi askan yi. Bu ngeen ma ko mayee. Waxtu bi de jeex na. Mooy 20. Ñu jox ko waa Ndiassane TV beneen yoon bu ñu amee jot, Ndiassane TV mën koo teewee, ñu jox des bi li des ci conférence bi ñu defe ko fa, bu ko defee ñoom ñu jàllale ko, ñëpp jot ci. Mais xaju fi ndax temps bi comme da ngeen ni ngeen ko waxee mooy 20 fi mu toll nii jot na. Bu ko defee, in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jërë ngeen jëf, yal nañ ko teewee déwén yu bëree bëri. Ñu nuyu kilifa yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi.